Dégguwul moo war a dem. Su demul, kee moo ko war a demloo.
Boo nekkoon
Même bu nee du dem. Non, bu ma doon Bassirou Diomaye, dama koy dàq.
Ca bés ba.
C'est-à-dire am na loo xam ne bu amee, am na loo xam ne bu amee, c'est fini.
Comme li am barki dem.
Non, c'est-à-dire xam nga du ma Bassirou.
Boo nekkoon Bassirou.
Mais su doon man la mu demee noonu, ci bis bi lay dem te dara du xew.
Ah, attention, premier ministre nee na moom mooy.
Waaw, non, xam nga affaire du affaire parti. Xam nga tey.
Waaw.
Yéen seen, xam nga bi ngay présenté.
Est-ce que dara du xew?
Da nga wax ne Sénégal mooy seen parti.
Waaw.
Asalaamaaleykum sama gars yi, ziare naa leen bu baax a baax. Ah, Talla Sylla nee na bu nekkoon moom mooy président Bassirou Diomaye Faye, day dàq Ousmane Sonko. Ay, mais heureusement doo président Diomaye, te président Diomaye du yow. Te yow sax nag, wax dëgg Yàlla, tontu nga sa bopp, te dinaa la woon vidéo buy wane ne yow tontu nga sa bopp. Gars yi, seetaan leen vidéo bi.
Ki toog ci car bu dee ba noppi, yow nga toog ci car buy dund, bu lay tiital naan la da ngay daanu, boo ko dégloo booba gëmoo Yàlla. Mu mel ne yow mi nekk ci dëgg ak yoon, ki nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon, naan la da ngay torox, boo ko dégloo booba gëmoo Yàlla. Fii nag ngay gis ku jonkan di xaar keneen torox ba fa torox.
Ah, yaakaar naa ne déglu ngeen wax ji. Ay olof la nag. Nee na ku toog ci car bu dee ba pare, yow nga toog ci car buy dund, mu lay tiital naan la da ngay daanu, boo ko digloo boobu gëmoo Yàlla. Est-ce que dégg ngeen li mu wax? Ku toog ci car bu dee ba pare, yow nga toog ci car buy dund, mu lay tiital naan la da ngay daanu, boo ko dégloo boobu gëmoo Yàlla. Kon yow Ousmane Sonko bu la digloo, yow gëmul Yàlla. Li ngay wax bu ko naqaree boobu gëmul Yàlla. Ndax yow da ngaa toog ci car bu dee ba pare di tiital ko toog ci car buy dund naan ko da ngay daanu. Yow instant yi loolu nga def de. Xam ngeen yéen maanaam yéen daal, wax dëgg Yàlla, yéen boo leen doon toog di xoolaat tuuti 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 seen digganteeg Ousmane Sonko, Yàlla maam Yàlla ni mu leen di àttee chaque jour, boo leen ko doon xoolaat, maanaam da ngeen di moytu Ousmane Sonko. Ndax yow ci car bu dee nga toog, car bu dee bi mooy système bi, te yow ci système bi nga bokk. Ndax man ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ba léegi, saw tur maa ngi koy dégg. Te yow ci li ma la déggee woon temps booy bi may nekk xale, dégg naa ñu ne day mag, ñu ne Ablaye Wade, dégg naa Ablaye Wade daf laa mës a dóor ay marto, ay marto Talla Sylla, parce que loolu temps booy daan dañ ko fooyee, ñu naan ay marto Talla Sylla. Loolu maa ngi koy fàttaliku. Yow dégg naa Macky Sall, Ablaye Wade da laa dóoroon ay marto, ay marto bopp la loolu dóoroon. Xaw ma loo defoon nag bañ dóor la ay marto. Yow yàgg nga ci système bi. Man ba ma xàmmee ba léegi maa ngi dégg saw tur, ba ma xàmmee ba léegi maa lay dégg. Léegi nag ngeen bokkoon ci ancien système boobu nga xam ne askan bi dañoo doyal ci yéen. Ousmane Sonko ñëw 2014, ñëw indi lu bees tàq, askanu Sénégal adopté loolu, askanu Sénégal ànd ak moom ci loolu, bëgg ko ci loolu, yóbbu ko Assemblée nationale, yóbbu ko palais de la République. Tey jii mu toog ci car buy dund. Yéen ñi nga xam ne yéen ancien système bi fi nekkoon, ngeen toog ci car bu dee ba pare, ngeen bëgg koo tiital naan ko da ngay daanu. Waaye yow bu la dégloo kon gëmul Yàlla. Xam nga yenn yi maanaam ay tappale la. Yéen da ngeen di toog nii yaakaar ne yéen kese yéen a xam lépp, yéen a man lépp, te fekk boobu déedéet déedéet. Ay xale yu ndaw ñooy toog fii di leen corriger nag, te corriger bi lépp lañ ko teg si yoon. Yow Ousmane Sonko, nga ne yow boo nekkoon président Bassirou Diomaye Faye da nga koy dàq. Waaw, boo nekkoon président Diomaye kay da nga koy dàq, waaye nekkoo ko, te yow doo ko doon. Doo mës a doon président Bassirou Diomaye Faye, doo ko mës a doon di. Ndax Ousmane Sonko moo ne ñu Sonko mooy Diomaye, te Ousmane Sonko dinañu Sonko mooy Talla Sylla. Moo tax yow doo mës a doon kii nu mu tuddati, président Diomaye. Ndax lan? Ah ok, parce que assez système bi loolu lañ xamoon, lii ngeen xam ni moom lañ xamoon. Bu fekkee da ngaa nekk ci wetu président wala da ngaa nekk ci benn poste président bi, même boo àndut ak moom, amoo droit ne ànduma ak moom ci lii wala ci lee. Loolu moo fi amoon. Loolu nag dafa jeex.
Fii démocratie moo fi nekk. Bu fekkee nit ki da ngaa ànd déggoowul ak moom ci ay kàddu, da ngay am sañ-sañu taxaw ne déggoo ma ak moom ci ay kàddu, rawatina nga def ko fa nga ko war a defee ak na nga ko war a defee. Ndax président Ousmane Sonko ci biir wax ji dégg ngeen ko mu ne wax naa ko ci suuf, woote naa bureau bi, loolu yëpp amul solution, moo tax ma wax ko ci kaw. Peut-être nag wax gi mu koy wax ci kaw, après affaire yi mën na am changement. Mais yow da nga bëggoon boo nekk président Diomaye nga dàq ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, mais doo ko doon. Noppalu ko leen ci Ousmane Sonko mii, bañ gi ngeen ko bañ, da ngeen xëy di gën a dellu ginnaaw, Yàlla di ko gën a yëkkati. Ndaxte li tax mooy da ngeen a toog ci car bu daanu ba pare, car bu dee, moom mu nekk ci car buy dund. Kon mënu leen a yem benn yoon. Bul sonal sa bopp, bul sonal sa bopp de. Talla Sylla, yow xàmmee naa la, xàmmee naa la. Dégg naa Macky Sall, dégg naa Ablaye Wade dóoroon na ay yat. Xaw ma loo defoon nag ba Ablaye Wade dóor la ay marto ci bopp, mais boobu moytuwul président Diomaye mi mën na laa ñamalaat ay marto, ay marto bopp. Nii ngeen di def nag di tooñ, après ñu leen di kocc mbir yi di leen dóor ay marto bopp. Non, c'est man gars yi tappale ay ndende ñun ndekete ñun ay tappale kat dëgg ñooñu doon jiite ndekete ah. Te moom mi gis naa ko fi muy woy, woykat la, di génne ay son. Te man tamit waa yéen waa Thiès tamit, yéen tamit waa Thiès, kii nan la mën a nekkee seen maire? Kii noo leen mën a sàgganee ba muy nekk seen maire? Parce que kii waykat la, gis naa ko mu génne ay son di way.
Ana njomboor tukkeetina, ana njomboor tukkeetina, Sangomar day tambaambaloo, réew moo dem ñu wax la lii.
Demal naa fi la ci guddi gi. Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek. Demal naa fi la ci sëñ bi.
Yow mën nga soos bu ñëw nga bëgg cee taxal say loxo. Lii mooy lan? Da ngay nekk waykat wala nga nekk politicien? Da ngay nekk waykat, munoo nekk waykat nga nekk politicien. Mais yow munoo, yow soos bu ñëw nga taq ci. Bu way ñëwee nga way, bu fecc ñëwee nga fecc, bu politique ñëwee nga. Yow li mooy lan? Yow lii mooy lan? Wax nga naan su ma nekkoon président Diomaye, yow fooy jaar ba nekk président Diomaye? Ay yow bàyyi sa caaxaan yi. Ah, leen wax ne bu leen fàtte sama câble yi rek am na ba disponible na ba léegi. Képp koo xam ne bëgg nga si, danga may def signe ci numéro WhatsApp boobu noonu, incha Allahu rabbi ma jaay la si câble yi. Nag baax na, dëgër na ba noppi. Câble yi nee naa la da ngay chargé, boo màggatee nga jox sa doom mu chargé, sa doom bu màggatee mu jox sa sët, sa sët di chargé. Câble yi képp ku ko yàq di nga ma di nga ma dinaa jàkkaarloog yow ci bët nga wax ma noo def ba yàq câble bi. Ndax loolu man daal maa ngi xaar ku ko yàq. Koo xam ne jë jaay naa la câble bi nga ne ma câble bi yàqu na, di nga ma wax noo def ba yàqu. Loolu moom fii laa leen koy waxee, wala ma ut ay marto Talla Sylla. Waaw, parce que nag câble yi ma leen indil ay câble yu xeere la, câble yow koŋ. Ok, daw leen ñëw ngeen jënd si ci câble yi, mu ngi jar 7500. Voilà, livraison yi gratuitement la, fépp foo nekk dinañ la ko livrer incha Allahu rabbi. Voilà, mu ngi noonu.
Suñ daam ne ma dafa am jinne yi dugg studio way ma albumu 11 titres. Dinaa ko laaj ndax son yooyu mën nañu cee tegal. Mbokk yi, bu ngeen bëggee dégg tey wayu jinne, topp leen émission bi, dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mu may ñu rek ñu yeggale ko parce que xam-xam la ñu bëgg a waxtaanee. Mais sëñ daam, yaakaar naa yaram moom dafa teel a tàng. Ay.
Ndànk ndànk rek, ndànk.
Lan moo xew ba nga naan ndànk? Am koy waxal.
Waaw, bu ma tàngee rek en général jinne yi dañuy ñëw.
Sa gars yi dikkoon nii.
Waaw, bu ñëwee rek, te ñoom bu ñëwee daanaka li ñuy def mooy bu ma leen joxee ndigal rek kamaaj leen def yëf yi, émission bi yem.
Jinne xale yi wala mag ñi?
Jinne xale yi, jinne xale yi, waaw. Ñu am samay taalibe.
Mag ñi gën a tranquille xale yi?
Waa, mag ñi bokkul, mag ñi dañoo xam lu bëri bëri, xale yi nag ñoom dañoo xaw a sob tuuti.
Nga ne ma sa jinne dañ laa defal albumu 11 titres way la ko.
Waaw, samay jinne duñ moroomu kii yi, duñ moroomu waykat yi, bokkuñoo ak waykat yi sax. Man samay jinne baat yi dañoo neex.
Ah bon?
Ah, samay jinne seeni baat dafa neex, te niñ may riimale xasida beneen mbir la. Ñoo son yi ngay wax nii naan ay jinne lay wayale son, man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida.
Ah.
Ni riime xasida beneen mbir la. Beneen mbir la, te dañ may jàngal. Man samay son yu ci bëri sax may déglu, samay jinne koy jàng.
Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di sëtti jàmbaar ja, doomi Cheikh Mouhamadou Lamine, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Muxtar Mbacké. Sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam Fas gu yéeme, fas gu baax, fas gu doy waar. Yow mi nekk ci biir réew mi, maa nga nekk diaspora bi te yàgg a jëflante sëriñ bi, xam nga ko. Cheikh sëriñ bi, fas gi, ana sunu fas gi?
Bisimilah sëñ buur, fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam ji tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar. Ndax kat dañ ko fekk ca Mbàkke Kajoor, amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatum néew kattan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Ci ginnaaw ba loolu jàllee, ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Fas gi nag fasu néew kattan la, moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat. Ndax kat wàllu néew kattan day loo xam ne gàllaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la. Waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee, géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara, takk léegi gis léegi. Ndax gàllaaju fas kat day gàllaaj gu yéeme. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, xeeti baat yooyu day baati jat. Te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal. Waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd Cheikh Sidil Muxtaar. Képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat. Fas gi sax dañuy sartante nit ki bu ko takkee di sëy, ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan, kattan goo xam ne taw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg. Moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj. Fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan, na nga xam ni tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu Yàlla ak dogal ak at yoo mën a am. Day fasu goo xam ne fas gu yéeme. Képp koo xam ne dëkk nga Kajoor, xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar. Fasu néew kattan, takk léegi gis léegi, toog ci gën képp moo koy toj.